Benn waay ñëw na ci imaam Abu Xanifa benn guddi, daat ni ko: yaa imaam, diir bu yàgg lool denc naa xaalis ci benn barab, waaye dama fàtte barab ba ma dencoon xaalis ba. Ma ñëwoon ci yow ngir nga dimbali ma ba ma xam fan laa dencoon xaalis bi. Imaam Abu Xanifa ni ko: loolu day bokkul ci sunuy man-man, xanaa kay ma jox la xalaat rek. Imaam xalaat ab diir bu gàtt ni ko: dellul sa kër, bu guddi ga xaaje nga jóg di julli ba fajar di jot. Bu boobaa di nga xam fan nga denc xaalis bi inchaa Allah. Waaja dem këram tàmbali di julli. Lu yàggul dara ci biir julli gi rek xalaat na fan la dencoon xaalis bi. Mu gaaw sëlmal dem ca barab ba fekk fa xaalis ba. Te suba sama delluwaat ci imaam Abu Xanifa ni ko: maa ngi sant Yàlla di la sant, gis naa xaalis ba. Mu ni ko: waaw imaam, noo def ba xam ni man su ma jullee dinaa xalaat fi xaalis bi nekk? Imaam ni ko: damaa xam ni rek seytaane du la bàyyi nga julli ba àggal. Faaw seytaane jël sa xel mi def ko ca xaalis ba ngir doo mën a concentré wu. Lii de laa xalaat, moo tax ma ne la demal nga julli ba xam. Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi mooy seytaane du ñu bàyyi mukk ñu def lu baax. Képp ku jóg ngir julli mbaa ngir jàng alquran mbaa ngir def lu baax, ñu bari ci ñun bu ñu seetloo dañu yëg ak tayal ci seenug yaram. La ko waral mooy seytaane du la bàyyi mukk nga jëflanteeg sa borom tabaraka wa taala. Am na ay gaay yu mas a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: benn waaye ngi nii day nelaw guddi gi ba fajar gi jeex tàkk te du jóg julli fajar. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni leen: kooku day seytaane moo saw ci ay noppam. Allahu akbar. Hadis bi saa yu ma ko déggee li may xalaat mooy sun jamono ji tey day bari na lool ñu seytaane saw ci seeni nopp ci guddi gi. Ay mbokkum jullit, mbaa bokkoo ci ñi seytaane di saw seen nopp? Boo ci bokkee jógal xeex ba mu deñ, ndax seytaane noon la budul bàyyi mukk. Nañ dem ci suuratu Faatiri laaya 6. Yàlla sun borom nee na: seytaane seenub noon la yéen doomu aadama yi, noon budul bàyyi mukk te bari na doole lool. Na ngeen ko jàpp muy seenub noon, maanaam na ngeen sax ci di xeex ak moom seytaane te bu leen bàyyi mukk yéen it. Yàlla teg ca ni seytaane bu la naxee ba nga topp ko, nee ñi ko topp ñépp da leen di woo gurgur leen, wommat leen, fexe leen ba tabbal leen biir sawara soo xam ne day tàkk di jër-jëri ëllëg yowmal qiyaam. Yàlla nañu ci Yàlla musal te may ñu kàttan gu ñu mën a xeexee seytaane ba ëpp ko doole. Kon képp ku jógati ngir def lu baax, muy julli mbaa muy jàng alquran mbaa muy jëf ju baax, nga yëg tayal ci sa yaram, xamal ni seytaane mi ngi ci sa kaw. Lankal bañ ba kandaaral, xeexal ak moom, ndax Yàlla nee na ku góorgóorlu ma jàppale ko. Yaafus rekk la Yàlla bañ. Nañu ko bokk bàyyi xel.